Liberté 6 xàmme nañ ma. Du tey rek laa fi mës a ñëw, xàmme nañ ma. Waaye boobu man dong maa doon ñëwal sama bopp ak samay propre moyens. Su ma ñëwee jënd ci sër yi, jënd ci laafa yi ñuy jaay, feccandoo ak ñoom, reetaan ak ñoom, jooyaale tam, ndax ñi ma fi gis ay jigéen lañu comme man. Tey loolu moo fi andi. Mais tey nag dafa gën a yokk, ndax le 8 mars la ñu wax, muy bésu jigéen ñi. Ah, ñun jigéen ñi ñoo ko moom, kon dañuy dem ci jigéen ñi sargali les détenus de camp pénal.
Alors Pendo, bu ñu gisee am na yéen jigéen ñoo xam ne ñoo ngi si mbedd bi, ñoo ngi si biti di dund loo xam ne ñu nekk fi sax dunduñu ko, maanaam violence bi def moo fi. Bu ñu jëlee cas bu xam ne moo nekk ay saar bu yëkkatee ay kàddu sax naan pour mu nalaw sax c'est tout un problème, day naan ay médicaments pour mën a nalaw yooyu, yan kàddu nga fi?
Voilà, jigéen moom métit baaxul ci moom, pression rawatina pression. Donc pression boobu baaxul ci kenn. Donc dañuy ñaan Yàlla, yéen góor yi ngeen dimbali ñu, jàppale ñu tuuti, ndax jigéen dafa fragile. Voilà, loolu kese la. Donc yal na ko Yàlla defal jàmm ba mu mën a bokk ci société bi, dana jéem a bokk sax nag, ndax mbamb rayul weer, du dëgg.
Ñi gis tamit yenn seen mbokk artistes yoo xam ne ñoo ngi si ay jafe-jafe, ñu ngi tey ñu dem nañ sax bay tudd seen ay divorce, ñu jàpp si tamit ñoom tamit nee kooku tamit dañ ko mun dañ ko ay dóor moo tax mu daal di tas sëyam. Noo gisee loolu?
Waaw, ay dóor moom baaxul fenn, tubarkàlla. Jëkkër jabar ak jëkkër dañoo war a nobante, am complicité, di waxtaan. Dóor bu dal loxo bu jugee rek wax wax ja jug la. Xam nga ñu dañoo bëri wax, wala coxeetu dañuy wax lu bari te biti loxo mën naa am. Waaw, donc dañu leen moytu yooyu rek, amul solo. Mbëggeel àndul ak ay dóor.
Nga ànd ak jongo may rafet yi ak teraanga ju bari, mais bi nga ñëwee taxaw da nga ne xaar leen ma woo sama chef. Bëggoon xam ban relation nga am ak ñi nekk fii.
Waa ñii nag, ban relation bi ma am ak ñoom mooy chef buy dem daf may teg ci loxo beneen chef, parce que ñoom miin nañ ma fii nii. Même bu ma amul dara dama fiy ñëw, lu ma am dama fiy ñëw. Donc ñoom xam nañ ma, ndax ñi ci biir dama leen a yërëm, waaye ñoom laa gën a yërëm, ndax garde yi ay nit yu baax lañu. Boo gisee ni ñuy feccandoo ak détenu yi, nga war a xam ni nekkuñu fi di leen def ay yëfi soxor. Franchement, dañuy fecc ak ñoom, kaf ak ñoom, reetaan ak ñoom, ñu nekk ay nit yu baax. Chef buy dem rek da leen day bàyyi fi sama numéro, événement bu mën a am dañ may woowaat ma ñëw. Bii nag ma woo képp koo xam ne sama xarit la, parce que nag li kenn di def ñett ko ko dàq, lu fukk di def ñett ko ko dàq. Buñ duggee si biir bo nga gis détenu yi yuuxu rek, da ngay xam ne ñoom miin nañ ma, xam nañ ma. Ma leen di ñaanal nag, yal na leen Yàlla génnee fii, te Yàlla bu leen Yàlla mayaat, yàlla na ñiy dem noppalu ko, yàlla na ñuy dem noppalu ko, mooy Yàlla bu ñu jàppati kenn, du dëgg, ndax ay erreur moo leen fi dugal, te erreur yi jombul kenn. Donc loolu moo tax man ñoom xam nañ ma, man xam naa leen, ndax tout le temps dama fay dem. Donc man sama yëf daal mooy di dem di seeti détenu yi, franchement. Te ma fekk fi nag Baxaw, suma frère mu baax loolu, ñu daje fi, day def may def, ñu daje fi. Bi pa ma ne ko Baxaw dinaa la jàppale, ndax dinaa ànd man ak samay nit man tam ñu ñëw jàppale ma, dooleel ma ba ma mën a ñëw pour jëndal leen li ma leen defal. Du dara, ndax lii du dara, Yàlla xam na ko.
Pendo, nga def jëf bi, macha Allah, gis nañ baax baax yi nga indil ñi nga xam ne ñooy suñu jigéen, caabi féete leen ginnaaw, ñu leen ñaanal Yàlla bàyyi leen si jàmm ñu dem. Pendo, nga nekk jigéen, nekk di sëy sa kër, macha Allah, tey nekk seen bés, lan nga mun a wax loo xam ne dund nga ko yàgg sa jëkkër mu nekk lu la neex, waaye tamit ban conseil ngay jox jigéen ñi si seen sëy?
Waaw, conseil yi ma leen di jox nag, Diouf Racine maa ngi koy gërëm sax, tubarkàlla, mbarik Fayama ak ma gàmmu Fayama, Fayama Sidi Thiam, jëkkër ju ma noppal, macha Allah, jëkkër joo xam ne tubarkàlla tey fekkuma fa sax Italie, ndax barki démb laa ñëw te événement bi moo ma andi, ma bàyyi yàq dagg dagg sama vacance ak sama jëkkër pour mën a ñëw fekkee le 8 mars bi, parce que mënu woon ñàkk. Moom tamit mu bàyyi ma di ma dooleel chaque jour, di ma dooleel: bébé, jugal nga dem def lii, jugal nga dem def lii. Donc jëkkër da lay dooleel, te nag mu dooleel ma bu baax a baax ba ma xam jëkkër ju lay wax toogal nga noppalu ko, bàyyi ma togg, toogal ma noppalu ko, jarul ngay togg tey, bàyyi man dinaa togg, mu togg añ ak reer. Franchement, barki Serigne Babacar Sy, ci internet laay waxee, du ma fen. Sama jëkkër, jëkkër ju ma noppal la am, macha Allah, laf cet. Di ñaan Yàlla góor ñi nañuy dimbali jigéen ñi ci lu baax a baax. Togg du dara, yow tamit góor ñi bu mën a togg fii, ku fi dem Europe da ngay togg. Mais man may gërëm nag Mbari Fayama, maa ngi gërëm sama jëkkër bu baax, ndax daf ma may doole bu wér a wér. Bu ma gërëmee sama jëkkër ba pare, damay gërëm ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk ci sama yëf. Xam nga kaa ñu def du ñëpp ñoo ko mën. Moomi Seck, jabaru Bougane Gueye Dany, maa ngi koy gërëm. Maa ngi gërëm Jee Asu Sare, di gërëm Jeynaba Daabo, di gërëm Mbaalo Daabo, di gërëm Adams Gomez, Adama Cheikh, di gërëm ñi nga xam ne tubarkalla, Issa Plaqué, di gërëm Awa Cheikh, di gërëm Fathiam, Fathiam député, Fathiam Mariba, ñoom ñëpp kenn ku nekk jël sa dërëm def ko ci, ne ma carrément dañ lay gunge. Kon defe naa ne la liste est tellement long que ak Aïcha Gambien yi am. Est-ce que xam ngeen am na ay Gambien yoo xam ne dugal nañ seen loxo ci lii, te bëgguñu woon sama tudd seen tur, waaye naa ko tudd, ndax nit ku la defal lu baax da nga koy sant, te dimbali détenu yi mooy dimbali sa bopp. Maa ngi gërëm képp koo xam ne jël nga sa 10 dërëm def ko ci, di leen gërëm bu baax a baax, ndax yii dama koy bëgg, surtout yéen internet bi ngeen di génne, ndax ñun si yii la ñuy dox. Ñii xam nañ li ma wax.
Xam ne du nit ku sax kuy taxaw ci wetu caméra, ñii ñëpp danañ gis ci caméra. Mais nag suñu borom dogal na ni ñoom ñoo ma wóolu, man ma wóolu leen. Te Cheikh Koumba, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Mënoon ngeen ma ci bañ a boole de, parce que Seydina Muhammad, mais lu xew ñu boole ma ci. Kon man ak ñoom ak détenu yi ñoo ko bokk. Maa ngi ñaanal Sénégalais yëpp jàmm, te képp ku am lu baax del dimbali ñi ci hôpital yi, ku am lu baax del dimbali ñi ci prison yi. Suñu jógee fii nag dinañ dem ci hôpital yi incha Allah, parce que ñoo ngi ci xale yi feebar bari nañu, ñu feebar bari nañu, mais yàlla na yàlla may doole ci. Waaye ñu ngi koy gërëmee nag ñi ñu jàppale. Su ma limee damay juum, mais ñi ma jot a lim nii, ku ma fàtte rek, Ami Thiam yaa may fàtte, ku ma fàtte rek damaa fàtte sa tur. Waaye maa ngi gërëm ñëpp. Mention spéciale à mon mari Mami Babacar, moo indi ci ay saabu, saabu yoo xam ne saabu la pour ay teint clair, ay teint marron, mu dimbale ko détenu yi. Fathiam andi ay café, andi ay meew, andi ay suukar. Donc man je me suis dit que mënuma, aw ma lu ma leen fayee. Jee asu sare xol bi, Adam Gomez, jee asu sare ne ma couche bi xale yi. May lancé tam benn affaire, gouvernement bi maa ngi koy ñaan, ministre de la femme Soxna Ndour, Ndour Waly Mbergane, maa ngi koy gërëm. Mais damay ñaan gouvernement bi mu dimbali ñu xale yi nekk ci camp pénal bi, ñu génne leen. Man ce qui m'a fait pleurer toujours, dégguma tubaab nag, mais li may jooy toujours mooy xale yi. Xale du màggee fii. Yaayu ñi ñu denc dañuy jëw di récupérer xale yi. Billaay wallaay, ngay ñëw toog, xale di daw ba ñëw ci yow toog sa kaw, xale boobu xamul sax fi mu ne. Kon maa ngi ñaan gouvernement bi dañuy génnee xale yi. Grâce bu amatee li lay war a suul, ñuy xool ñaata nit ñoo fi nekk. Am na ñoo xam ne du problème bu garaaw moo leen dugal, am na ñoo xam ne problème bu leeragul moo leen dugal, am na ñoo xam ne bu leera leen dugal. Waaye ñuy grâce jigéen ñi, ndax def fii 5 ans, ñu jugé waat la, tëjaat la beneen 5 ans, metti na de. Gouvernement bi day bàyyi xelam tuuti ci grâce yi jigéen ñi ak xale yi nga xam ne ñoo nekk fii, ñu génne leen, ndax prison du wàllu xale. Maa ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di leen ñaanal, di gërëm sama xarit.
Soxna si, ñu jox ko mu ñu am luñ ko laaj rek. Day baax ñoom aussi ñu am luñ leen laaj. Ñoom ñu nekk fii ak détenu yi. Da siy baax ñu ma laaj représenté.
Représenté wu rek.
D'accord, man la agent administratif Koumba Fall, maa géré service social bi fii. Di wax ni maa ngi wax ci turu directrice, en même temps ci turu adjointe de la prison. Di wax ni Pendo moom duñu guleet, parce que à chaque fois lépp luy social ci prison bi moom mu ngi ciy dox. Mu ànd ak aussi frère am Baxaw. Déjà mënuñu leen fay fii moom, mën nañu wax ni mit la, mais ku duggul ci biir doo xam li fi am. Macha Allah, ñu nag ñoom ñu ngi dans de très bonnes relations lañ nekkee, ñu nag détenu yi amuñu benn problème. Di wax ni nag ñoom ñoo jàpp ci réinsertion bi, malgré que l'État mu ngi def lu mu mën, lu mu mën mu ngi koy def, mais nos partenaires là ñoom ñu ngi jàpp ci réinsertion sociale des détenus. Di leen gërëm aussi, di leen sant. Pendo, macha Allah, lii kontaan nañ te duñu guleet, parce que à chaque fois rek loxo mu ngi ci biir mook ay moromam. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, di souhaiter toutes les femmes bonne journée. Yàlla yokk xéewal yi ak sutura yëpp ba ñi nekk ci biir ñu dem ñibbi dellu seeni kër. Ñun aussi Yàlla yokk avancement bi. Di leen ñaanal yéen aussi gudd fan, Yàlla boole leen seeni borom kër, Yàlla yokk leen. Te li ngeen fi def ren, bu ëllëgee Yàlla nañ def, Yàlla ngeen def lépp lu ko ëpp. Yàlla na ko Yàlla ful dara Seydina Muhammad. Ok, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Mais Mass, kaay jël Bijou Ngoné, Bijou Ngoné wala moo dem, kaay leen fa leen gaay. Mais taalibe Serigne Saliou baa ngi noonu, maa koy bàkkal cum kenn du moom ak bëgg Serigne Saliou. Mu ngi noonu de, Bijou ngi noonu, jëleen ko fii. Aja